Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaamu ala rasulillah wa alihi wa saxbihi wa man tabiahum bi ixsaanin ila yawmi ddin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñi ngi nuyu sunu mbokk yu tedd yi nekk ci barab bu sell bi, di leen jox seen wàccuwaay, di leen ndokkeel ci weeru mag wi, di leen ndokkeel tamit ci liggéey bu am solo bi nga xam ne ñi ngi koy taxawi ci barab bi, te mu Yàlla fi lool. Yal na Yàlla barkeel ko te nangu ko te ful tuyaaba ji te dëgëral leen ba ngeen gën koy man. Di fas yéene rek ñëw fàttalente ci tomb bii nga xam ne moom la sëriñ bi junj léegi, sëriñ Murtada, mu jëm ci wàllu sëy ak fase ci lislaam. Xam ngeen ne bunt boobu day bunt bu am solo ci wàllu diine, ndax li ci aju dafa bari. Ginnaaw àddina bi doomu aadama moo koy dundal, te doomu aadama yi ñoom ñëpp seenug sosu Yàlla da koy jaarale ci sëy. Kon sëy boo dee xool daanaka mooy sos askan wi, mooy sos njaboot yi. Kon buñ dee lim yi ëpp solo ci lislaam, faw ñu boole ko ci. Loolu moo tax boroom xam-xam yi buñ dee bind ci wàllu àttey lislaam yi, dañ koy jagleel bunt bu yaatoo yaatu, di ko tuddee kitaabu nikaax wala baabu nikaax, yaatal ci lu baree baree bari. Loolu lépp rek dafay wane ne li ci bootu moo bari lool. Danañ ko tënk rek ci ay tomb yu gàtt, muy wax lu aju ci sëy ak ab atteem ak njariñam ak ñi nga xam ne mëni suta sëy ak ñoom, ak sëy yi nga xam ne sëy yu baaxul la. Danañ ñëw tamit ci wàllu fase, leeral fase mooy lan, yan àtte la am, yan xaaj la am, xaaj bu nekk lu ci àtteem. Yooyu yëpp lu ci nekk lu yaatu la, waaye dañ ci tënk rek. Ñu tàmbalee ci tomb bu njëkk bi, mooy wàlluk sëy. Sëy mooy lan? Mbir la moo xam ne, wala pas-pas la boo xam ne day dox ci diggante góor ak jigéen. Kon du am ci ñaari jigéen, du am ci ñaari góor, diggante góor ak jigéen lay am. Nga xam ne lañ ci jublu rek mooy kenn ku nekk mën a am sañ-sañu bànneexu ci sa moroom. Ku góor ki mën a am sañ-sañu bànneexu ci ku jigéen ki, ku jigéen ki tamit mën a am sañ-sañu bànneexu ci ku góor ki. Lépp nag mu am anam goo xam ne moom lañ koy defee, la mu laaj ci ay charte, la mu laaj ci ay yëf yëpp daje ci. Su ko defee nag loolu mooy am ab njaboot mën a am. Su njaboot amee nag aw askan mën a am, àddina bi mën a taxaw. Kon nga gis ne taxawu àddina bi mi ngi basé wu ci sëy bi am ci diggante góor ñi ak jigéen ñi. Ku dellu ci alquran day fekk sunu boroom di ko tegtale, di wane ne moo ko digle. Sunu boroom wax na ci alquran di wane ne bokk na ci kéemtaanam moom sunu boroom mu bindal leen ay soxna yoo xam ne yéen a bokk aw xeet, ci yéen la ko sàkki, mooy yéen a bokk fu ngeen jóge, ngir ngeen mën a am ak dal ci ñoom, saa su ngeen jaaxlee mën a dellu ci ñoom, ñu mën leen a dalal. Waaye itam mu def ak cofeel, dof fi yërmaande ci seen diggante. Sunu boroom wax ne: wa min ayaatihi an xalaqa lakum min anfusikum azwajan li taskunu ilayha wa jaala baynakum mawaddatan wa rahma. Sunu boroom it dal waxaat na ci alquran ne: fankixu ma taaba lakum min annisaa, na ngeen denc lu leen neex ci jigéen ñi, lu ngeen ci bëgg a takk.
Na ngeen ci takk te tënku ci ni leen ko lislaam digale. Waxaat feneen: wa ankixul ayaama minkum wassaalixiina min ibadikum wa imaikum. Kon liñ bëgg a wax rek mooy sunu boroom moo ko sant ay jaamam. Ku dellu tamit ci waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, day fekk ne it wax na ci lu baree bari yoo xam ne dafay tegtale rek wàllu sëy. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: yéen waxambaane yi, képp koo xam ne mën naa takk soxna na ko def. Muy koo xam ne man-man bi daje na ci moom, charte yi daje na ci moom, na ko def. Ndax nee na loolu kat mooy tax mu mën a téye ab gisam ba du xool lu mu war a xool, waaye mooy tax it mu mën a sàmm am péyam ba du jaxasoo ku mu war a jaxasool. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne waxaat ne sëykat du wér lu may mu am kilifa ak ñaari seer yu maandu. Moom ci boppam yi tamit mu def ko, mooy mu denc ay soxna, ay saxaabaam tamit denc ay soxna. Loolu dafay wane rek na kon lu ñu yoonal la ci lislaam. Waaye it boroom xam-xam yi it dëppoo nañ ci ne lu dagan la. Gisuñu benn boroom xam-xam bu génn ci dëppoo googu ku wax ne sëy doonul lu ñu yoonal. Ñoom ñëpp maase nañ ci ne sëy ab àtteem mooy yoonal nañ ko. Bu dee ci wàllu xelit, ci xel kese rek, dañuy xam ne sëy munta ñàkk, ndax doomu aadama Yàlla ko bind muy nit kuy jaxasoo, maanaam munta wéet moom képp, du ànd ak kenn, munta beru ay mbokkam, munta beru nit ñi. Yàlla ko bind muy jaxasoo ak nit ñi. Te bokk na ci li gën a mën a mottali ak nekkam moom nit mooy mu ànd ak jigéen, ndax jigéen mooy mottali lu bare bari loo xam ne manqué na ci góor. Kon jote gi am ci diggante góor ak jigéen day nekk joteeg dimbalante ak mottalante ak mën a ànd, ku nekk li sa moroom manqué nga mën ko mottali. Kon dafa nekk lu naturel loo xam ne Yàllaa ko bind nit, ku nekk ci ñoom ñaar, muy ku góor ak ku jigéen, di am soxla ci sa moroom. Ban njariñ la am? Ndax xam ngeen ne Yàlla lu mu santaane rek njariñ a ngi ci. Njariñ la nag mën nañ koo gis teg ci suñu bët, mën nañ ko caa bañ a gis, wala mën nañ koo bañ a gis léegi, waaye Yàlla du digle lu amul njariñ. Sëy nag bokk na ci yi mu santaane te mu bari ay njariñ lool. Am na ci yoo xam ne sax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci boppam moo ko tuddal boppam. Yenn yi boroom xam-xam yi ñoo ko ballalu ci alquran ak ci ay waxam moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Bokk na ci ay njariñam mooy day yar yëg-yëg bi nga xam ne moom la nit ki di yëg ci diggante ñaari xeet yi, muy góor ak jigéen. Yàlla dafa bind yëg-yëg buy nekk ci diggante góor ak jigéen. Loolu ni mu amee ci nit ñi ni la amee ci mala yi. Lépp loo xam dafa am góor ak jigéen, Yàlla def na fa benn xariisa, maanaam benn yëg-yëg boo xam ne moom la kenn ki di yëg ci moroom ji. Yëg-yëg boobu nag, ngir ñu mën koo faj, mën koo reggal, mën koo suural te du wàcc yoon, bokk na ci li ñu cay dimbale mooy denc soxna. Jigéen gi yëg-yëg boobu wala góor gi am yëg-yëg boobu, su dencee soxna mën a faj yëg-yëg boobu, am ci tuyaaba te du ci am benn bakkaar. Bokk na ci ay njariñam tamit nag mooy mën a am ay njaboot, mën a am ay njaboot, njaboot gi di gën di yokk, waaye tamit mën a sàmm askan yi, ñu mën a xam ne diw mi ngi bokk ci xeet sàngam ndax diwe baayam, diwe yaayam. Loolu li ñu ko may dëgg-dëgg mooy sëy bi am, ndax bu sëy amutoon léeg-léeg dana askan dana jaxasoo, duñ mën a ràññee ne kii bokk na ci xeet sàngam wala kii bokk na ci xeet sàngam. Bokk na ci ay njariñam tamit nag, dafa nekk lu dëppoo sunna yonente yépp. Yonente bu fi mas a jaar rek jaar na ci denc soxna. Wali yu Yàlla yépp yu fi jaar tamit jaar nañ ci denc soxna. Nit ñu baax ñi tamit jaar nañ ci denc soxna. Mooy kon ku ko def yaa ngi def loo xam ne mboolem nit ñu baax ñi jaar nañ ci, def nañ ko.
Bokk na ci ay njariñ tamit ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafay pookareewu ëllëg ci xeetam mu bari, da koy pookareewu ci kaw yeneen xeeti yonent yi. Mu ne dee leen denc tey am ay doom, da am ay njaboot, ndax bu ëllëgee damay seenug bari waaye damay neex, ndax mooy tax mu mën a ndamu, mën a wanewu ci kaw yeneen yonente yi nga xam ne seeni xeet du bari noonu. Bokk na ci ay njariñ tamit nag mooy njariñ jariñu ci ñaanu doom ju baax. Ki takk soxna, Yàlla may ko doom ju baax, mu dem ba génn àddina, doom ju baax jooju toog di ko ñaanal. Ñaan googu day nekk bénéfice bu rëy rëy boo xam ne da koy fekk ci fa nekk. Te loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax, mu ne doomu aadama bu xasee faatu, ay jëfam day dagg ba mu des ñett, mu tudd ci doom ju baax joo xam ne da koy ñaanal. Te loolu ci sëy bi la bàyyeeko. Waaye niki noonu tamit danga ci mën a jaamoo sa borom, ndax dépasse bi ngay jël di ko jox soxna si, di ko jox say doom ñu ciy dund, di ci faj seeni soxla, di ci faju bu ñu tawatee, di ci sol ay yére, dépasse boobu ngay def ak jaamu Yàlla la ci yow, da lay gën a jegal sa borom. Te loolu mën naa am boo tëkkutoon soxna, yiwoo mën na laa raw. Waaye tamit nag day tax jote yi am ci diggante famille yi di gën a dëgër. Ku ñëw ci ab famille wala ci aw askan denc fa soxna, léegi day daal di mujj mel ni kenn la ci xeet woowu. Su ko defee seen relation day gën a dëgër, day gën a sampe ci diggante famille yi nga xam ne sëy dox ni seen biir. Nekki noonu bokk na ci ay njariñam tamit nag, day tax nit ki am amam gën a yokk. Takk soxna bokk na ci ay njariñam, day tax sa am-am gën a yokk, ndax loolu sunu Borom wax na ko ci Alquran ne: "In yakunu fuqaraa yughnihimullahu min fadli." Mu ne nañu denc, su fekkoon ne dañoo ñàkk, yoruñu, man Yàlla maa leen di jox ci sama mbaax. Kon takk soxna day yokku wërsëg, ndax ki nga takk am na wërsëgu boppam boo xam ne moom la ko Yàlla bind. Wërsëg woowu day ñëw ci yow, nga di ko dundal. Soo takkaatee keneen it, wërsëgu kooku day ñëw ci yow. Nga takkaat keneen, wërsëgu kooku day ñëw ci yow. Bu ko defee wërsëgu day gën di yokk. Doom yi tamit noonu, doom ñëw day indi wërsëgam, te li muy dundee Yàlla ci yow la koy jaarale. Moo tax njaboot gi lu mu gën a xumb, Yàlla di gën a yokku wërsëg yi, ndax wërsëg dundum ni Yàllaa ko garanti. Yàlla moo garanti dundum ñëpp. Kon ki ko yor mu jaar ci loxoom, kooko day jaar ci moom rek dem ca njaboot gi, waaye dëgg-dëgg Yàlla mooy ki leen di dundal. Waaye biñ ci mujj rek mooy day tax nag nga mën a téye sab gis ba doo xool jigéen joo xam ne xool ko dëgganu ci yow, nga mën a téye sab gis, la nga koy nar a xool nga xoole ko sa soxna si nga xam ne dagan na la. Waaye tamit sàmm sam pays ba doo njaaloo, ndax saa boo naree njaaloo ak jigéen joo xam ne dëgganu la, nga dem ci sa soxna si nga xam ne dagan na la, boo jaxasoo ak moom, Yàlla bindal la ci tuyaaba ginnaaw boo ci amee bànneex bi nga ci am ba noppi. Kon yooyu ab tënk la ci njariñ yi nga xam ne sëy am na ko ci lislaam, di ko jariñ tamit xeet yi nga xam ne ñoo koy jëfandikoo. Tomb bi ci tege mooy kon lan mooy ab àtteem moom takk soxna? Takk soxna la cay cosaan mooy dañ koy sopp. Maanaam képp koo xam ne leer na ko ne moom bu tëkkutit du njaalo, du dox tànki caaxaan, kooku dañuy sopp ci moom mu takk soxna. Mooy su takkee baax na, waaye su tëkkul tamit nag ay yenn daan du ko ci fekk, ndax moom leer na ko ne bu tëkkul tamit du dox tànki caaxaan. Waaye nag léeg-léeg mën naa àgg ci foo xam ne day nekk lu war ci nit ki, nga xam ne faaw mu def ko. Mooy su fekkee ne ragal na ne su takkul soxna day njaaloo, te moom am na man-manu denc soxna, kooku day war ci moom mu takk soxna. Léeg-léeg mën naa àgg tamit ci xaraam nag.
Mën naa àgg ci nekk lu xaraam ci nit ki. Kon mu ngi dellu rek ci nit ki, mooy koo xam ne leer na ko ne bu dencee tamit kam denc soxna da koy lor rek, da koy lor lor joo xam ne day jéggi dayoo. Lu mel ne moom leer na ko ne am na tawat joo xam ne tawat ju wàlle la te am pajam jàppandiwul wala jafe na lool, te leer na ko ne bu sëy ak soxna si wàll ko ko, kooku day xaraam ci moom muy takk jigéen ñi di ko wàll tawat jooju, mu ne ay sida wala yu demee noonu yi nga xam day wàlle ci jaare ci yoonu sëy. Wala sax koo xam ne dafa tële, moom yëg na ne ku tële la mënul dara ci jigéen, kooku tamit day xaraam ci moom muy takk jigéen, ndax loolu lor la. Lor lu may nag jigéen ci xam loolu ci moom ba noppi dugg ca loolu moom su boobaa lor la mu ca, ndax xam na ci nekk. Waaye góor gi xam ne moom mënul dara ba noppi muy takk jigéen, loolu lor la joo xam ne nii lislaam bëggut kenn di loru. Am na nag yuñ ci taamu yoo xam ne dañ ko ci taamu ci wàllu sëy. Bokk na ci ki ñuy takk dañuy taamu mu nekk ab jànq, maanaam békkri bu ñu ko waxee mooy koo xam ne ak ndawam dañut, koo xam ne nii ak ndawam dañagut. Dañuy bëgg kii takk soxna mu taamu ku mel noonu, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na kenn ci saxaaba yi ne ko: lu tey nga denc ab jànq boo xam ne da ngay foog moom muy foog yow, maanaam gone goo xam ne da ngay man di foo ak moom muy foo ak yow. Bokk na ci li ñu sopp tamit ci wàllu denc soxna it mooy nga xool ki ngay labat. Jigéen ji nga xam ne moom ngay labat bëgg koo takk mu nekk soxna, dañuy bëgg nga xool ko bala nga cay balaa sëy bi di am. Foofu nag liñ ci jublu rek mooy nga xam ki ngay takk kan la. Moo tax boroom xam-xam yi ci ngirum imam Malik wax ne li ñu mayee ñu xool ko ci ki ñuy ngoro mooy xar kanam bi ak ñaari tenq yi, ndax nee nañ bu dee xar kanam bi ci la ñu mën a xam ba xam ndax rafet na wala rafetut. Bu dee ñaari tenq yi ci la ñuy mën a xam ba xam ndax aw yaramam yaram wu nooy la wala yaram wu ñagas. Kon xool gi ba xam ki ngay takk kan la, loolu lu ñu taamu la, ndax mën naa mooy tonaloo, mën naa tax daal doo dugg ci yu bare bari. Kon bëgguñu nag nga di ko xool ci xool goo xam ne moom du yëg ni yaa ngi koy xool, maanaam di ko yërndu wala yu demee noonu, loolu gënut. Maanaam moom boo ko dee xool ne yëg ne yow yaa ngi koy xool, loolu moo gën. Loolu nag borom xam ne dañ koy sib rek, waaye àggul ci ay. Kon li gën daal mooy soo ko dee xool moom na yëg ne yow yaa ngi koy bàyyi xel. Kon lépp loo xam ne bokkut ak xar kanam bi ak ñaari tànk yi, dañuy tere ci góor gi labar soxna mu di ko xool ci moom, donte sax amu ci bànneex, dañuy tere mu xool ko. Su ko bëggee xam nag nu muy def mooy mën naa yebal jigéen mu dem gëstul ko yooyu mu bëgg xam ci forme moom wala melokaanam wala nangam yooyu mu ca bëgg xam, yooyu mën naa yebal moroomu jigéen nga xam moroomu ndaw si la, mu dem man koo gëstul yooyu. Waaye moom ku góor ki ci boppam moom li ko lislaam may rek mooy mu xool xar kanam bi ak ñaari tenq yi rek. Bokk na ci tamit li ñu ci taamu tamit mooy ngoro. Ngoro weesu rek góor gi bëgg a takk soxna dem ci kilifa yi ku jigéen ki wax ko ne ko seen doom jiikat wala diw sàngam mii kat moom laa bëgg a takk soxna. Loolu mooy labat. Góor gi bëgg a takk soxna dem ci kilifa yi ku jigéen gi xamal leen ne moom kat dafa bëgg diw sàngam, da ko bëgg mu nekk soxnaam. Loolu lu ñu ci sopp la, lu ñu ci tàmm la yi tamit. Kon nag kii labat am na ay mbir yu mat a bàyyi xel. Mooy ki muy labat na ko leer ne jamono ji muy labat ndaw si amul kenn ku ci wax ba juboo ak moom. Jigéen jooy bëgg a ngoro, bala nga koy ngoro na nga dem gëstu ba xam ne amul kenn ku nekk ci moom koo xam ne wax na ba sori.
Ndax bu loolu amee rek dañuy tere nga di ci wax. Su fekkee ne nag gëstu nga ba xam ne kenn nekku ci, wala ki ci nekk soreegut, daanaka juboo amagul daal, day doo tàmm wala demagul, soreegut, foofu mu mën ngaa dem dox see tànk yow tamit. Waaye nag bu fekkee ne nag dañoo xam ne ndaw si ku baax la, te góor gi nga xam ne moo koy ngoro ba sore ak moom, xam nañ ne ab kàccoor la, te bu ko takkee mën naa yàq diineem, ñu ne foofu moom maye nañ geneen góor gu baax gu ñëw mu dox ca ngir yàq ngoro googu, foofu kenn du ko tere. Bu ñu xamee ne daal kii génn ak moom wala kii ko bëgg a takk, ki koy labat dafa doon koo xam ne ab kàccoor la te jigéen ji ku baax la, kon yow mën nga caa dox ngir yàq diggante boobu, ndax loolu aar ko la rek mu mën a sàmm diineem. Ci wàllu labat ba tey it, nañu xool ki ñu labat ba xam ndax nekkul ci idda wala déet, ndax jàppul idda wala déet, ndax daa amoon ku ko yor fasa ko mu nekk ci idda, idda ji jeexut wala déet. Bala ñuy ngoro nañu xool loolu baax, ndax kat bu xasee nekk ci idda, ku ñëw di ko ngoro am na luñ cay maye, am na luñ cay mayewut. Mooy jigéen ji nekk ci idda dañuy tere ku koy ngoro ñëw di ko leeral, mooy jaar ci digg bi nag dama laa bëgg a takk, loolu dañ koy tere. Kon lañ koy may rek mooy mu ñëw gaaral rek, muy wane ne daal man de soxla naa jigéen ju baax, su ma amoon jigéen ju baax danaa ko téye, wala lu mel ne ku am ku mel ne yow du wuti leneen, wala lu mel ne man de am naa xemmem ci yow, wala summi naa samay dàll ci bunt bi. Yooyu ay xeeti waxin la yoo xam ne gaaral la, nga xam ne ki ñuy waxal bu xalaatee dana xam ne kii am na lu mu bëgg. Waaye li ñuy bañ rek mooy jaar ci digg bi ne ko dama laa bëgg a takk, wax ko ko jigéen ki wala wax ko ay kilifaam, loolu dañ koy tere. Ndax jigéen ji nekk ci idda, bu ñu ko xasee takk ba jaxasoo moom ci takk googu, laataa idda ji jeex wala idda ji jeex mu jaxasoo moom ci takk googu, sëy ba bu ñu ko yëgee dañ koy tas. Bu ñu ko tasee ba noppi nag da koy xaraam ba faaw, du ko mën a takkate. Moo tax lu mel noonu di mat di teey, di mat di bàyyi xel bu baax. Waaye tamit bëgg nañ tamit ñu def xutba. Buñ demee nag ba toll ci war a fas sëy bi nag, nga xam ne ngoro nañ ba lépp sotti ba mu des fas gi, dañuy bëgg nañu def benn xutba. Xutba bi nag mooy baat yoo wax joo xam ne day làmboo rek jullu ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam ak sant Yàlla ak dénkaane ragal Yàlla, ñaanal ki nga xam ne moom la ñuy may ak ki ñu ko may, comme ni ko xamee ci xutba yi ñuy jàng ci bu ñu mayee ci sunu jàkka yi wala ci yenn barab yi. Bëgg nañ tamit nag bu ñu demee bay maye, xutba bi ñu gàttal ko, maanaam bu mu nekk daal lu gudd ba ëpp, ndax day yokkatloo nit ñi, waaye dañ ko def mu nekk lu gàtt, comme ni ñu baaxee ñun suñu takkee yi nga xam ne xutba bi lu gàtt lay doon. Xëy na la koy guddal léeg-léeg mooy yeneen i kàddu yu ñu cay yokk ak yooyu, loolu la koy guddal, waaye xutba bi moom lu gàtt la. Niki noonu ba tey nag ndokkeel ki nga xam ne moom la ñu may ak ki ñu maye, ndokkeel leen, ñaanal leen Yàlla defal leen ci barke, Yàlla defal leen ci ndam, te mu nekk sëy bu am xéwal. Bu ñu xasee fas loolu ba noppi nag, nga xam ne léegi fas gi am na, léegi nag lu ñu doon teree ci diggante góor ak jigéen léegi day dagan ci ñoom ñaar. Mooy kenn ku nekk ci ñoom ñaar mën naa bànneexu ci moroomam, lu dul buntu ginnaaw kepp rek la ñuy tere, wala boobu mu nekk ci jamono régal ñu wala wasin, moom la ñuy teree ci yenn anam yi kepp. Su loolu jàllee nag, ñu sopp nañ mu def ak céet, mu def ak céet, muy céetal soxna si ginnaaw bu ñu ko takkee ba noppi. Sopp nañ mu def ak céet, moo xam ginnaaw bu ñu ko ko jébbalee la wala laataa ñu ko koy jébbal, donte li doon gën nag mooy mu def ko ginnaaw bu ñu ko jébbalee ba noppi, loolu mooy li gën. Sëy tamit am na ay ponk yoo xam ne ñoo koy yanu, ay ponk yoo xam ne ñoo koy téye, nga xam ne Kenn la yoo xam ne munta ñàkk ci sëy bi. Ba ca jiitu mooy kilifa. Ab sëy munta ñàkk am kilifa. Kilifa gi nag day nekk góor, nekk ku am xel, nekk ab jullit, kami maye nekk ab jullit, nekk mukallaf. Te it bu mu nekkee ci jamonoy armal, ku jigéen ka ñu maye tamit bu mu nekk ci jamonoy armal. Loolu munta ñàkk ci ab sëy. Bu fekkee nag ki ñuy maye am na ay doom yoo xam ne dëgër nañ, ki gën a yee ci maye ko mooy doomam ju góor. Bu fekkee ne ki ñuy maye mag la, am na doom yu dëgër, doomam ju góor moo gën a yee ci maye ko. Su fa nekkul ñu xool ab sëtam, su fa nekkul ñu xool baayam, su fa nekkul ñu xool magam wala rakkam, su fa nekkul ñu xool maam ju góor, su fa nekkul ñu xool doomu magam, su fa nekkul ñu xool baayam bu ndaw. Noonu lañu ko tegalee. Waaye nag bu dee jigéen joo xam ne baayam ma nga fa nag, kooko baay bi mooy kilifaam, moo ca gën yee ñëpp. Wala boog ku mu jox kilifteef gi tamit kooko mooy yor kilifteef gi. Su fekkee nag ndaw si dafa am ay kilifa yu bari ba noppi tolloo ci moom daraja, lu mel ne jigéen ji nga xam ne dafa am ñetti doom yu góor, ñetti doom yu góor yi ñoo ci yem. Léegi bu ñu warantee ne kii ne dama koy may kii, kenn kee laa koy may, su boobaa nag àttekat bi mooy jël kilifteef gi, mooy seet kan la koy may ci ñooñu. Su dee bàyyi tamit ci wàllu kilifteef, dañuy wax ne bàyyi am na sañ-sañu, am na sañ-sañ bi rek la ñuy wax, am na sañ-sañu forcé jigéen joo xam ne ab jànq la, mooy mësuta sëy, mën na koo forcé ci maye ko. Loolu moom la ñuy wax. Waaye nag dëgg-dëgg bu ñu seetee ci jubluwaayu ay sëy, dañuy xam ne forcé gi dëgg-dëgg luñ koy gën di moytu, luñ koy gën di moytu ci wàllu sëy, loolu mooy li gën. Dañoo wax ne baay bi am na sañ-sañ bi, waaye nag mu diisoo ak moom ba xele bi ginnaaw moom mooy sëy, mu xam ki ñu koy may kan la, jubu na ko wala jubuwu ko, bu ko juboo baay bi ànd ci ak moom, loolu mooy li gën, loolu mooy li gën moom. Ponk bi ci tege mooy cen, muy cen gi nga xam ne góor gi moo koy jox ku jigéen gi. Ci ngirum Malik moom dañuy wax ne lum gàtt gàtt, lum gàtt gàtt na mat kaarub dinaar, mooy 1 gramme or bu tegal tuuti rek, 1 gramme virgule 0625 wala yu mel noonu, mooy 1 gramme or bu tegal tuuti rek, lum gàtt gàtt na cen gi mat loolu. Bu dee ci xaalis na mat 3 dërëm, mooy lu mu gàtt gàtt na mat daanaka lu tege 4 gramme, maanaam daanaka 9 gramme daal, daanaka 9 gramme yu manqué tuuti bu dee ci xaalis, xaalis bi ñuy tëgg, mooy lu mu gàtt gàtt na mat xayma loolu, lu mu gàtt gàtt na mat xayma loolu. Waaye nag bariwaay bi moom amul yamukaay, bariwaay bi amul yamukaay. Ku joxe woon milliard tamit ci cen, kenn du wax ne lim def dañ koy tere, déedéet. Donte nag cen lu mu gën a woyof rek mooy lay gën, waaye ku ko man def lu bari it kooka kenn du ko ca yedd. Cen googu nag bu ñu xasee fas sëy bi ba pare, soxna si mooy moom genn wàll gi. Bu ñu xasee takk rek ba ne diw may nañ ko diw, genn wàllu cen gi soxna si moo koy moom. Saa boo xam ne nag jébbal nañ ko borom kër gi, mu door a moom cen gi lépp, mu door a moom cen gi lépp. Niki noonu tamit saa boo xam ne dafa faatu, waaw, góor gi dafa faatu wala jigéen ji faatu ba tey it, dañuy jox cen gi, dañ koy joxe lépp. Loolu mooy bu fekkee dañoo waxante woon dara, dañoo waxante woon ne nangam laa la jox ci ak cen, laataa mu ko jox mu far faatu, dañuy jox ndaw sa lañ ko waroon jox. Su fekkee waxante woon dara nag, far Yàlla dogal mu faatu, kooku duñ ko jox cen gi, waaye dañ naan miraas rek lañ koy jox, dañ ko jox rek la ñuy miraas, wàllam ci miraas mi rek lay jël.
Bi ci topp mu ñetteelu keno bi mooy barab, maanaam fan lay amee, te mooy ci soxna si, mooy jigéen ji ñu bëgg a takk. Jigéen ji ñu bëgg a takk, jigéen jooju ñuy takk nag, am na ci yu ñu mat a bàyyi xel. Mooy bala ñu koy takk, nañu xool ba xam ndax mu ngi ci buumu sëy wala déet. Nañu laaj, maanaam gëstu ba xam ndax moom nekkul ci buumu sëy, ba mu leer nekkul ci buumu sëy. Nañu gëstu tamit ba xam ndax góor gii ñu koy bëgg a may amut yi tere yi sharia tere ne munta, maanaam ñaar ñi mënuñoo sëy, ndax yooyu benn amu ci, ci wàllu askan wala wàllu nàmpalante wala ci wàllu goro. Ñu xool ba xam ndax yooyu amu ci benn boo xam ne nekk li seen digg na ñoom ñaar, ndax moom nekkul ci idda wala déet. Kon ay laaj yu bari la yoo xam ne ay gëstu yu baree bare laaj yoo xam ne bala ñuy maye war nañoo gëstu door a maye, bañ a yam rek ñu ñëw rek mayel diw ak diw rek nga maye, donte moo ëpp lu ñu def ci yenn barab yi. Waaye nag li gënoon a baax mooy ku ñëw na damaa bëgg a maye diw te yow xamoo leen, même boo leen xamoon sax nga def ab laaj ba xam ndax moom mooy may bëgg na ko wala bëggut, ndax mosoon naa am na jëkkër wala amul jëkkër, moo kii lu ñu seq ñoom ñaar, seenu mbokk nu mu demee, nga xam ba xam war nañoo mën a sëy wala waruñoo mën a sëy. Ndax léeg-léeg mu dal nit ñi, léeg-léeg ñu fas ab sëy ba waajal ko jot ba mu war a war ci guddi gi, ñu door a xam ne ndekete waruñoo sëy. Te loolu am na ci biir Tuubaa googu, jigéen joo xam ne waajal nañ ko, maye ko ba waajal ko, wut ay bagaasam lépp, ba ne tey ci guddi lay war, bay waaj am soxla su ñëw wax leeral ñoom ñaar niñ demee, ñu xool ndeket ñoom ñaar waruñoo mën a sëy, ñu daal di koy dindi ca guddi ga, ñu lijjanti keneen. Xam nga loolu it metti na, koo xam ne bañ koy kii sax fekk nañ mu tëdd, ñu yee ko ne ko jugal sëy, ñu jël kooko maye ko mu dem. Moom tamit dem na toog fa nag di sëy fa tabarakallah. Loolu lépp lu koy waral mooy ñàkk a teey ak ñàkk gëstu. Ñeenteelu ponk bi mooy nag faaw mu am nag lu ñuy wax aw tëggin, mooy lu ñuy wax luy wane ne kiy maye maye na, ki ñuy maye tamit nangu na. Loolu faaw mu am, faaw kiy maye na def luy, na wax luy wane ne moom maye na, ki ñuy may tamit wax luy wane ne nangu na liñ ko may. Te it ñu jëfandikoo nag baat boo xam ne day wéy, maanaam sëy day dafa doon luy continuer di wéy. Nga ne diw may naa ko diw, nga xam ne doo ko wutal ab saa bu Yàlla dogalee mu jeex na, nga xam ne jeex na. Ki ñu may tamit ne nangu naa may gi, wala boo ko fa nekkal ne nangu naa may gi. Doon nag li ëpp nag ci kii nangu ñaari doon boroom këram, ndax boroom kër buy teewu ci ak may daa mel na ñun bokku ci suñuy aada daal, xam naa ne. Kon baat yooyu muy baatu may naa la, nga ne nangu naa, bu xasee am rek sëy ba am na. Loolu rek bu xasee am rek sëy bi am na. Donte sax ki koy wax da doon caaxaan kepp, da doon kaf rek, da doon kaf kepp, sëy am na. Ndax dafa am yoo xam ne deesu ko kafe. Sëñ Murtala bu amoon doom ju jigéen, gis fële sëñ Ablaye ne ko may naa la sama doom ju jigéen ji, Ablaye ne ko nangu naa rek, sëy bi am na. Moo tax baat yooyu kenn du ko kafe, moo ko fase ñooyam. Boo xasee ne fase naa la rek jeex na, amul dama doon kaf ak dama doon caaxaan yooyu, déedéet. Loolu lu mat a bàyyi xel foofu la. Am na nag ay xeeti sëy yoo xam ne maanaam bu fekkee ne biñ koy yëg ñoom ñaar jotuñoo séq dara, dañuy tas sëy bi. Waaye bu fekkee biñ koy yëg nag fekkee nañu séq dara ba noppi, sëy ba day wéy, ñu jox ko cen ga ñuy jox ay moroomam. Su fekkee jotuñu na waxante ak cen, nañ ko jox cen gi ñu jox ay moroomam.
Yooyu mooy bépp sëy boo xam ne yàqu-yàqu ko mi ngi dellu ci can ga, maanaam ci jëmmi can ga la dellu. Sëy boobu bu ko yoonu jegee te fekk jote amagut ci diggante ku góor ki ak ku jigéen gi, dañoo war a tas sëy boobu. Su fekkee nag ginnaaw bu ñu ko yëgee ba pare nag, ginnaaw bu ñu àndee ba pare la ko yëg nag, su boobaa dañuy wéyal sëy bi, ñu jox ko cen gi ñu jox ay moroom. Loolu mooy cen goo xam ne góor gi dana dinaa la jox cen, waaye nag waxu ko benn àpp bu leer. Dinaa la ko jox te waxul benn àpp bu leer. Loolu bu ko yoon yëgee te fekk joteguñ dara, dañu ratte sëy bi. Wala mu cene ko loo xam ne dafa xaraam, dafa xaraam ci ab jullit. Wala mu jox ko cen goo xam ne dana ko jox ci àpp boo xam ne yàggaay bi jéggi na dayoo. Waaw, feek 52 at dinaa la jox cen gi, xam nga loolu kenn xam lu mu nuru. Kon yàggaay bu ëpp, ndax cen it ginnaaw bëriwut, wax dëgg Yàlla jërut di yàggal noonu ki. Wala mu takk jigéen te joxul cen, lank bañ a joxe cen, wala cen gi matul kaarub dinaar bi ñu wax bu dee ci ngiru Maalik, ndax sax bu dee yeneen ngir yi moom ñoom ñoo gën a woyofal, ndax ñoom dañuy wax ne daanaka lépp lu ñu mën a jariñoo rek mën naa nekk cen, tënkuñ ko ci benn lim daal. Boo jël na ab biig sax mën naa nekk cen. Niki noonu tamit bu takkoon jigéen ji ne ko dañuy takk waaye duñu seq dara, yu mel noonu dañuy wax ne charte bi bu ko yoon yëgee, bu fekkee ne ginnaaw bu ñu jotee ba noppi la, day wax ne sëy bi wéy na, waaye nag charte boobu dañ koy bàyyi, charte ba du wéy. Niki noonu mu charte ba mën nga maa takk waaye nag guddi rek la ñuy ànd, wala bëccëg rek nga seen jaxasoo ak man. Charte yooyu bu ko yoon yëgee day wax ne charte bi baaxul. Ginnaaw xas nga ànd ba pare léegi da ngeen di wéyal sëy bi, su ko defee ngeen continuer ci jàmm, waaye nag charte boobu day dañ, mooy saa bu góor gi bëggee ñëw ñëw, kenn du ko wutal wenn waxtu. Bokk na ci sëy yooyu ba tey it mooy la ñuy tuddee wuccu shigaar, mooy ñaari ñoo xam ne ñaari góor yoo xam ne ku nekk am na doom ci jigéen, kenn ku nekk ne wax sa morom ne ko kaay ma may la sama doom nga joxe can nangam, man it nga may ma sa doom ma jox la can nangam. Nga xam ne mel dañuy weccoo daal, dañuy weccoo ay doom, ku nekk joxe dara. Loolu ba tey bu ñu ko yëgee laataa ñuy jaxasoo dañuy tas sëy bi. Su fekkee naaw bu ñu jaxasoo ba noppi nag sëy bi day wéy, dee su ko tas. Niki noonu ba tey bu fekkee ne beneen façon la it, mooy ñoom ñaari kenn ki mooy joxe, dañoo weccoo ay doom, ku nekk may sa doom sa moroom, kenn ki mooy joxe, kenn ki du joxe dara. Kon day mel ni mën naa am kiy joxe boo demee doomam dafa gën a wàcc këlee doomam, xëy na moom moo gën a xemmeem, mu ne léegi nañ nang ma jox sa doom ma jox sama doom, waaye nag man maay joxe, yow doo joxe. Loolu ba tey baaxul. Loolu nag bu ñu ko yëgee nag, kon ki nga xam ne moom joxewut koo koy sëy ba day yàqu. Ki joxewul dara ci can ab sëyam day yàqu. Ka joxe nag moom ab sëyam day continuer bu fekkee ne fekkee nañu jaxasoo ba noppi. Su fekkee ne jaxasoo amul nag ñu tas sëy bi. Am na nag sëy yoo xam ne moom saa buñ ko yëgee dañ koy tas, maanaam saa bu ko yoon yëgee dañ koy tas. Moom duñu xool ba xam jot nañoo ànd wala jotuñoo ànd, lu may rek mu dem nag ba yàgg bu ëpp wala yu mel noonu, kon article bi na ko bàyyi rek mu jàll. Bokk na ci yooyu sëyub secret, maanaam takk goo xam ne dafa am kuñ koy nëbbu wala ñuñ koy nëbbu wala koñ buñ koy nëbbu wala dëkk buñ koy nëbbu. Dañuy takk waaye kat bu ko diw yëg, waaw, bu ko aaw bi yëg wala bu ko diw yëg wala bu ko waa quartier sàngam yëg wala waa dëkk sàngam buñ ko yëg. Sëy bi mel noonu dañuy wax ne bu fekkee ne xas na yàgg, yàggaay bi nag am na ñu koy takk ci 3 at, Am na ñu ne mën na su ko takk ci, waaye moom mu dem ba siiw rek, ba ñëpp xam ne léegi daanaka amatul lu ñu nëbbu. Ñu ne kon bu loolu amee moom sëy ba day wéy, waaye àttekat bi war naa xool ñoom ñaar ñooñu, muy ku góor ki ak jigéen ñi, mu teg leen ay daan. Ña ko doon seere tamit mu gëstu ba gis leen, teg leen ay daan. Kon su fekkee ne yàggut weer wala mel noonu, bu ko àttekat bu yëgee da koy daal di tas. Niki noonu it bokk na ci sëy yooyu mooy sëy boo xam ne dañ ko wutal ab koo xam day tukk ci barab di fa liggéey wala yu mel noonu, gis fa jigéen ju bëgg, ñu wax ne nañ sëy ba man dama fi liggéey nangami at laa fi am, 2 at laa fi am, sama liggéey jeex, ma takk la, 2 at bu jeexee nag ma fasale nga dem. Ñu d'accord ci loolu. Loolu bu amee, àttekat bi bu ko yëgee da ko war a tas, da ko war a tas, dafa war a tas loolu. Lu mel ne nga xam ne moom ku góor ki ci boppam rek moo am yéene jooju, moom moo ñëw ci dëkk bi di fi liggéey si, xam na ne 2 at la fi am, liggéeyam jeex, mu ne naa fi takk jigéen joo xam ne su sama liggéey jeexee ma fase ko, waaye waxtaaniwu ko ak ku jigéen ki, moom képp laa doon wax ko kenn. Loolu moom ak woyofal am na ci, man loolu ak woyofal am na ci tuuti. Waaye teewul nag sëy boobu bu amee tamit nag, bu ci doom juddoo, doom ja tam dañuy jàpp ne moom doomam la, kenn da ko jàppee doomi njaalo, dañ koy jàppee doom jo juddoo ci yoon. Saa bu miraas amee tamit dafa war a jot miraasam, te it ay daan du ca tege ndax du doomi njaalo. Ginnaaw nee nañ jigéen la ñuy takk, ndax jigéen ñëpp la ñuy takk wala am na ñu mën a takk wala ñu mënta takk? Dafa am ñu Yàlla tudd ne ñii moom xaraam nañ ñu leen di takk, ñii xaraam ñu leen di takk. Mooy ñi nga xam ne ci ñoom nga soqee ko, muy jigéen ñi nga xam ci ñoom nga soqee ko, te loolu mooy sa yaay wala sa maam ju jigéen ju jur sa yaay, sa maamaat ju jigéen topp noonu, ñooñu ñooy say cosaan yu jigéen, ñooñu mënu cee takk kenn, dañuy xaraam ba faw, ndax loolu wàllu askan wi la. Wala say doom yu jigéen, sa doom yu jigéen bopp, lu soqi koo ci ñoom mënu ko takk, muy say sët wala say sëtaat ak yu demee noonu, ndax ñooñu ceew lañ soqi ko, mënu leen a takk. Say mbokk yu jigéen, sa mag yu jigéen wala sa rakk yu jigéen, ñooñu mënu leen a takk. Koo xam ne yéen a bokk baay wala ngeen bokk ndey wala ngeen bokk ndey ak baay, kooku mënu ko takk. Niki noonu tamit moom ay doomam yu jigéen, sa rakk ju jigéen wala sa mag ju jigéen, doomam ju jigéen wala sëtam bu jigéen, kooku mënu ko takk. Sa bàjjan mënoo ko takk. Sa bàjjan mooy jigéen ji nga xam ne mook sa baay ñoo bokk, kooku mënoo ko takk. Waaye nag moom boo amee doom ju jigéen mën ngaa takk doom ju jigéen jooju. Loolu moom bari na ci dëkk bi. Niki noonu tamit sa baay bàjjanam, nga xam ne maam lay doon ci yow daal, sa baay bàjjanam, kooku mënoo ko takk. Waaye nag mën ngaa takk doomam. Niki noonu tamit sa maam ci góor bàjjanam noonu mënoo koo takk. Loolu nag xam naa ne dañ koy jàngal di ko wax noonu, waaye yaakaar naa ne xëy na di ko jëfandikoo du yomb daal. Xëy na dañ koy xam noonu rek ngir Yàlla. Niki noonu tamit say tànt, mooy ñi bokk ak sa yaay, ñooñu mënu leen takk. Waaye nag seeni doom yu jigéen mën nga leen takk. Sa rakki yaay, sa rakki yaay mënoo ko takk, waaye nag ay doomam yu jigéen moom mën nga caa takk. Bokk na ci ba tey tamit sa mag ju góor wala sa rakk ju góor, doomam bu jigéen mënoo ko takk, mënoo ko takk. Niki noonu ba tey nag boole ñaari mbokk ci benn buumu sëy, mag ak rakk nga yorandoo leen ci buumu sëy, loolu ba tey tamit fa xaraam. Waaye nag mën ngaa yor kenn ki ba kooko sëy ba jeex nga jël ka ca des. Kenn ki mën naa faatu wala nga wàcce ko, mën ngaa jël ka ca des. Waaye li ñu bañ mooy nga yorandoo leen Ci genn buumu sëy, loolu la ñuy bañ. Niki noonu tamit nit ak bàjjanam, nit ak bàjjanam kenn du leen boole. Mën ngaa nag takk kii, bu fasee wala mu faatu nga takk ka ca des. Wala nit ak jigéen ak yaayam ju ndaw, rakk yaayam, mën na leen a boole ci genn buumu sëy. Ku takk jigéen nag ba sëy ak moom, doomam jigéen moom dalay daal di faat, dootoo ko mën a takkati. Jigéen joo xas takk ba ànd ak moom, doomam bu jigéen mënatoo ko takkati. Doomu jigéen jum jur rek mënatoo ko takk. Waaye su fekkee ne sëy amul nag, mën ngaa takk doom ji, mën ngaa takk jigéen, jaxasoowu leen, nga fase ko wala bari ko takk doomam. Waaye bu jaxasoo xasee am nag, takk ki dootu mën a tee am. Bu dee nag doom ji nga takk nag, doom ji boo xasee takk rek jeex na, yaayam dootu ko mën a takkati moom, duñ xool ba am ànd ngeen wala àndu leen. Kon bu dee jigéen nga takk moom, boo xasee takk rek yaayam pare nga ci. Waaye nag bu dee doom ji nag, bu fekkee ne sëyu leen, mën ngaa takk doom ji. Bu ngeen sëyee nag, doom ji dootu ko mën a tee takk. Niki noonu ba tey jigéen ñi nga xam ne it ay yéefar lañ, ñu dul ñi nga xam ne ñooy ahlul kitaab, muy nekk ay yahudiya wala nasraniya, ñooñu moom mënees na leen takk. Ñooñu mënees na leen takk. Mooy jullit bu góor mën naa takk ab yahudiya wala mu takk ab chrétien, loolu dagan na. Loolu dañ ko doon tënk rek ci buntu boobu, muy buntu sëy. Naa lu xaw a yaatu la sax, waaye dañ koy def tënk ko foofu rek. Beneen xaaj bi ci topp nag mooy wàllu fase. Ndax xam ngeen ne sëy mooy am, fase door am. Fase munta am te sëy amut. Kon ñoom ñaar ñooy ànd. Moom it boroom xam-xam yi jox nañ ko yitte bu yaatoo yaatu, jagleel ko ay buntu, wax ci lu yaatoo yaatoo yaatu. Ginnaaw nee nañ sëy ak fas la woon gu boole woon diggante ñaari nit, góor ak jigéen. Kon day mel ne bu fase amee, buum googu leen boole woon, day mel ne buum gi dañ koo dagg léegi. Léegi li leen boole woon léegi dañ koo dagg, mel ne léegi seqatuñ dara. Kon bu ñu dindee buum googu doxoon seen diggante ci baat yi ñuy wax ngir loolu am, loolu moo tudd fase. Kon mooy ñaari jëkkër jabar yu tàqali ko rek, yu tàqali ko. Ndax fase dagan nag wala daganut? Dañuy wax ne ci cosaan moom li gën mooy bañ koo def. Li gën mooy ñu bañ koo def. Waaye nag sunu borom ni mu bindee doomu aadama yi, lu ci nekk nag day àgg foo xam ne nag dana ko maye. Ndax sëy, li ñu lislaam bëgg ci sëy bi mooy sëy bi bañ a dagg li fekk ñu ngi dund. Waaye léeg-léeg mu àgg foo xam ne day nekk lu war, mooy su fekkee ne dem nañ ba ñàkk a déggoo gi àgg na foo xam ni mënee su koo dékku ci ñoom ñaar, su boobaa moom day war ci ku góor ki nag mu wàcc jigéen ji, su ko defee mu mën a am jàmm, mu mën a am jàmm. Kon fekkee ne xuloo dafa am, xuloo bu metti, te amuñ benn saafara, def lañ ay pexe luñ man munta saafaraw, foofu nag la fay sës rek moo ñu fase nag. Léeg-léeg ñu taamu ko rek, maanaam ñu sopp ko rek, mooy su fekkee ne soxna si dafa jubut, maanaam daal ay jikkoom dafa xaw doy waar, wala boog moom daanaka julleek xeeti jaamu Yàlla yi daal yitteelu ko, te wax nga ba sonn taxul mu jariñ ci dara, wala mu doon koo xam dafa téewul boppam, fekku gi war a am ci moom amu ci, ñu ne foofu daal li gën li dañuy taamu nga fase ko. Ginnaaw mënoo ci dara, mënoo ko soppi, ñu ne kon nga fase ko rek. Ndax am na njariñ? Ndax fase am na njariñ? Am na njariñ kay. Mooy Lor yi nga xam ne léeg-léeg mooy am ci diggante ñaar ñiy sëy, fase léeg-léeg moo koy saafara. Yaa ngi gis ñaar ñoo xam ne dañuy sëy, dañuy àgg ci bañante foo xam ne bu ñu leen bàyyee ñu wéy di sëy, ay njaaxum mën na caa juddoo. Kenn ki mën naa xëy xëy rek def njaaxum lu rëy. Ñu ne kon nag fase gi bu amee nag loolu jeex, ku nekk dem yoonam, ku nekk mën a dem yoonam. Kon xuloo bu metti bu dëkk wala problème yu am yoo xam ne kenn mënu koo saafara, loolu fase rek moo fay sës. Ñu xam ne nag fase nag moom léeg-léeg mu xaraam, mooy su fekkee ne ndaw si dafa nekk ci jamonoy gis baax, wala mu nekk ci jamonoy wasin, wala mu nekk ci set goo xam ne ni da ca jàq sax moom ba noppi dem fase ko, foofu day xaraam, waaye teewul nag fase ma day tàbbi, loolu dana ci ñëw. Ni sëy amee ay ponk, noonu la fase amee ay ponk, mooy ay kenn yoo xam ne mënu cee ñàkk. Il faut mu am boroom kër, jëkkër ji dafay am, wala ku mu délégué, mooy koo xam ne moom la jox baat bi ngir mu fasel ko. Ndax xam ngeen ne fase moom kenn rek ku mën a def, muy boroom kër gi, jëkkër ji rek moo mën a fase ak ku mu jox ndigal. Lu may bu demee ba àgg ci yenn état bi, àttekat bi door caa am, door caa jot, waaye jëkkër ji rek moo am sañ-sañu fase. Du baayam, du sëriñam, du xaritam, du keneen, lu may mu jox ndigal kooka. Kon faaw mu am boroom kër. Boroom kër bi nag lu mu gàtt gàtt na doon ab jullit, nekk mu kàllaf te amul xel. Kon ku demoon fekk jabaru jàmbur nga fase ko te joxula ci ndigal, lu ñuy def? Dañuy laaj ba xam ndax jëkkër ji ànd na ci fase gi wala àndu ci. Bu ca àndee nag loolu day wéy, ndax day mel ni moo ko jox ndigal. Su ca àndul nag day mel ni fase amut. Kon bu fekkoon ne benn waaye dafa ñëw ci benn jigéen bi Shaabaan di baraxlu di teru, ñëw na ko fase naa la. Ñu dem ba Ramadan teru, ñu laaj borom kër gi ndax fase nga ko wala déet. Su ne déedéet moom mooy fase amul, dara amul. Su ne waaw nag mooy wane ne fase am na, waaye fase mi ngi tàmbalee ci tey jii moom mu waxee. Moom tey jii mu joxee ndigal ne ànd na ci, ci lañ jàppantee la ko fase, waaye duñ jàpp ne heure bu ko góor gëlee jàmbur bu le fase, duñ compter heure boobu. Nga xam ne bu dee iddawu, day iddawu tàmbalee ci bis bi nga xam ne ci la ko borom kër gi ne lay waaje wax kat wéyal naa ko. Loolu nag xam naa léeg-léeg yenn borom sañ-sañ yi, ñenn ci borom sañ-sañ yi léeg-léeg ñu def ko ni ñuy jeg-jeg jekki takkal la, noonu la ñu jeg-jekki fasal la. Xanaa ba ci topp mooy yéene ji, maanaam jubluwaay bi, maanaam jëkkër ji fase na ko jublu, mooy na jubloo fase. Nga xam ne yéene ji bu amee moom lu mu mën di wax rek, baat bu mu mën a wax rek mën naa nekk fase. Bu nekkoon may ma ndox képp sax te jublu ji, ñu ne ko, ñu laaj ko ne ko loo jublu, mu ne fase laa ci jublu, day jàpp ne fase na ko. Su ne ko fase naa la, loolu leer na. Su ne ko demal seen kër, demal seen kër, loolu ba tey taxul mu leer. Danañ ko laaj ba xam loo ci jublu, mu ne man kat li mu jublu mooy bàyyi naa ko, yoratuma ko. Kon moom mi fase lañu faaw yéenam day feeñ, lu mu jublu ci lii, ndax daa jubloo fase wala jublutu fase. Ndax bu nekkoon demal seen kër, gaa yi ñëw ne ko ah loolu kat fase la, mu ne man jublu mu ñu fase, kon moom mooy am dëgg, dañuy jàpp ne kon jabaram la ba léegi. Bu nekkoon jëlal seen bagage dem ñu biit, ñu laaj ko ne ko loo ci jublu, mu ne déedéet du am fase de, kon moom lañu jàpp ne moo am dëgg, moom lañu jàpp ne moo am dëgg. Kon képp koo xam ne fase na soxnaam te amut jubluwaay bi, dañuy jàpp ne fase mu amut. Loolu mooy koo xam ne dafa feebar, feebar boo xam ne da ko tàggaleeg sagoom, mu jekk-jekk ne fase naa sama soxna, loolu dee su ko jàppe. Wala mu naan lu dagan ba loolu xaw ko màndil, wala sax mu jël dorog wala mel noonu ba xelam jaxasoo mu fase jabaram, Dañuy jàpp ne fase moom mooy tàbbi, wala ñu forcé ko, wala ñu ne ko boo fasewul ñu tëj la, wala ñu gaañ la, wala ñu yàq sa alal wala nangam, mu fase jabaram, fase yooyu du tàbbi. Niki noonu kuy jàngale tamit wax ko, koo xam day jàngale wax ko, nga xam ne leeral jàngale li ci jublu, loolu ba tey duñ ko jàppe fase ndax jubluwu ci fase. Kon jubluwaay bi muy yéene ji da cee am solo lool. Ñetteelu ponk bi mooy barab bi ñu koy def, ndax ginnaaw fenn la ñuy fas, kon fenn la ñuy fecc, mooy jigéen ji ñu takk, kooku rek lañ mën a fase, jigéen ji ñu takk. Waaye nag ku ñu takkut, wax dëgg Yàlla, bu ñu ko fasee tam duñ jàpp ne fase am na fa. Kon ki ñu takk ba noppi moom lañ mën a fase. Léeg-léeg nag mu am foo xam ne nag fase moo xam ne dañ koy def ci jigéen joo xam takkaguñ ko. Ku wax ne su ma takkee jigéen ju dëkk dëkk sàngam rek fase naa ko, kon saa bu takkee jigéen ju dëkk foofu rek fase ma am na. Ku wax ne tamit saa su ma takkee diw sàngam rek na xam ne fase naa ko, saa bu ko takkee rek fase ma am na. Kon yooyu it dafa ci mat a bàyyi xel. Ñeenteel bi mooy nag mooy baat bu leer, baat wax baat boo xam ne dañ cay dégg ne yow da nga koo fase, baat buy wane ne yow da ngaa fase, ak baat bu mu mën a doon rek, baat bu mu mën a doon rek buy wane ne yow da ngaa fase rek, soo ko waxee dañ jàpp ne fase la. Kon su waxee baat boo xam ne nii mën naa nekk fase, mën na ko bañ a nekk, loola faaw ñu laaj ko ba xam lu mu ci jublu nag. Lu mu wax rek ñu jàpp loola. Bu nee fase laa ci jublu, ñu bàyyi noonu, jàpp ne fase la. Su ne jublu ma ko ci nag, ñu xam ne kon jubluwu ko ci, bàyyi ko mu nekk soxnaam. Niki noonu bu fekkee dafa yónnee ndaw, daa woo kenn yónni ko ne ko demal ci diw sama soxna ko ne ko fase naa ko. Bu ko xasee wax rek jeex na, moom duñ ci saat rek waa ji àgg ca ndaw sa wala mu bañ a àgg, déedéet, fa mu ko waxee rek fa la fase ma di tàbbi. Su fekkee da koo bind ci kayit ne fase man diw sàngam, fase naa sama soxna diw sàngam, bind ko yónnee ko soxna si ba leetar ba àgg ci soxna sa, kon fase ma day tàbbi, wala ma àgg ci kilifaam, kon fase ma day tàbbi. Su fekkee ba mu koy bind dafa ànd ak dogu ne moom tey caaxaanut, tey moom dama koy fase, bind ko, su xasee bind moom jeex na, moo xam waa ji àgg na ci leetar bi, àgg na ci ndaw si wala kilifaam wala déet. Waaye nag su fekkee ne ba mu koy bind nag àndu ci ak benn dogu, da koy bind noonu rek, kooku moom li fekk àggul ca ndaw sa rek mën na ko nanguwaat, mën naa woo ki mu ko yónni ne ko jël naa ko, bàyyi naa ko daal. Bu fekkee ba mu koy bind amu ci ak dog, loolu nag xam nga moom digg mag Yàlla lay doon daal, loolu moom néewtu lijjanti, loolu digg mag nit ki ak Yàlla lay doon, mooy mën a xam ba xam ba muy bind da cee am dogg gu mën sëkk wala amu ci dogg. Moo mu bind ko ci message wala nangam, bind ko ba pare jékki-jékki daal koy daggaat, nga xam ne soxna sa du yëg, du xam lu ñu bind ci risaala bi wala audio bi wala mel noonu. Waaye su fekkee ba nga koy bind rek ci ànd ak dogu nag, soo xasee bind rek xam ne rek fase ma tàbbi na. Moo tax ñu bëgg wàllu fase nit ki di ci tey, maanaam lu mu metti metti ak lu mu jaxasoo jaxasoo, fase moom bul wax lu ci jëm, nga ànd sa sago daal ba keroog nga xam ne nag àgg nga ci sës nga nag nga door koo def. Fase nag am na ay xaaj. Am na lu ñu tuddee fasem payle, fayle lañ ko wax ci wolof, mooy koo xam ne daal takk nañ ko, boroom këram seq na ak moom ba noppi mu fase ko, fase ko benn yoon wala ñaari yoon. Kon ku takk jigéen ànd ak moom ba noppi fase ko benn yoon wala nga fase ko ñaari yoon, loolu ñu tuddee fasem fayle, mooy mën nga koo delloo siwaat li fekk iddaam jeexut. Te iddaam mën naa nekk 3 weer bu fekkee ne ñetti gis baax, bu fekkee ne ku gis baax la. Bu dee ku tollu ab diggante la, saa boo amee doom Bu dee koo xam ne àggagut ci gis baax wala dem na ba weesu gis baax, mu 3 weer. Kon li fekk idda ji jeexut, mën nga koo delloo siwaat. Nga xam ne boo koy delloo si moom, jërul fas, jërul joxe cen, jërul wut ay seere. Mën nga koo delloo si ca wax ne damaa ñëw ngir jël siwaat la. Mën naa nekk tamit ci jëf nga ànd ak moom, ndax bu ñu fàtte ne ki ñu fase benn wala ñaar ci anam gi ñu wax nii, kooku atteb soxna la yor ba tey, atteb soxna la yor ba léegi. Moo soxna si nekk ci kër gi ñoo yem képp, li fekk iddaam jeexut. Nga xam ne yow yaa ko war a dundal. Su faatu woon moom ku jigéen gi, yow da nga koy donn. Ku góor gi bu faatu woon tamit, ku jigéen gi da koy donn. Loolu xeetu fase la. Bokk na ci tamit beneen fase mu ñu tuddee fase mu baa in, mooy jigéen ji nga xam ne daal dañ koo takk, laataa ñuy séq ak moom dara ñu fase ko. Bu dee fasam fayle, faaw sëy day am ba pare, dañuy séq dara. Bu dee fii nag dañ ko ko may, laataa muy séq ak moom dara mu fase ko. Kooku moom boo ko fasee rek jeex na, mooy seen diggante fa la yem, seen diggante fa la yem. Buñ ko fasee léegi rek, amul idda, amul dara, mën nañ ko fase léegi, mayaat ko keneen, beneen borom kër léegi ca sens. Ni ki noonu ba tey, bu fekkoon ne moom ku jigéen ki moo ñëw ci góor gi ne ko kaay ma jox la nangam te nga fase ma, ñu tudde ko summi konti, ba góor gi nangu jël loola, loolu dañu jàpp ne pasel mu dog la moo xam ne amul fay la. Moo tax borom risaala wax ne wal xulu talqatun bainatun la raj'ata fiha, kenn mënu koo fay la. Su ko bëggee takkaat nag, mën na koo takkaat, ñu wutaat cen, wutaat ay seere, ñu mayaat ko ko, mu dellusiwaat ci moom. Waaye sëy bu njëkk moom foofu la yem. Bi ci topp mooy la ñuy tuddee fasam bat, mooy fase moo xam ne moom day far jeex tàkk, moom day far seen diggante day jeex tàkk. Mooy ki fase soxnaam ñetti yoon, fase na ko benn, fase ko ñaar, fase ko ñett. Ñetteel bi bu xasee am nag, loolu ñu tuddee fase mu dog, ak talaaqul bat. Mooy balaa mu koy mën a jëlaat, faw nag day am ay charte yu daje mu door ko mën a jëlaat. Bokk na ci charte yi, faw na ko geneen góor takkaat, takk sëy bu takk gu wér, te ki ko takk na doon mu kàllaf, bu mu doon gone, na doon koo xam ne mu kàllaf la. Te it faaw nañ jote ñoom ñaar, faaw ñu séq dara, te it faaw na séq ak moom ci anam gu dagan. Su séqoon ak moom ci fekk muy gis baax wala fekk muy gis wasin, du baax. Te it ndaw seen na xam ne sëy nañu ak moom, kon suñ ko doroge woon wala nangam yëgu ko, du mën a dellusiwaat ci moom. Te it kii sëy ak moom na fekk na kanamam jóg, maanaam na yëg bànneex, yëg-yëg bi muy yëg ci diggante góor ak jigéen. Kon bu sëyoon ak moom te fekk ab cëram yëg jugut, dañuy jàpp ne loolu du tax mën delluwaat ci moom. Te it bu mu ko def nag ngir bëgg ko mën a delloo ci ku njëkk ki, maanaam takk ko ngir bëgg su ko waccee jëkkër ju njëkk ci mën koo jëlaat, déedéet. Kon yii bu ci dajee mooy tax su ko takkee ba wàcce ko nag ci coobareem, boo iddaam jeexee nag, góor googu njëkkoon a takk mën na koo jëlaat. Léegi su ko jëlaatee day mel léegi amatul benn passé, léegi day tàmbaliwaat à zéro, ñu tàmbaliwaat di wàññi benn par ba keroog ñu àggaat ci fa ñu yem. Niki noonu ci wàllu fase ba tey it ñu bàyyi xel ne am fase kenn du ko xaaj. Kenn du wax soxna ne ko fase naa la genn wàllu fase, wala fase naa la kaaru fase, wala déedéet. Soo ko defee dañ koy mottali, dañu jàpp ne benn nga ko fase. Niki noonu ba tey boo ko fase woon ba fase woon lenn ci jëmmam, nga ne ko fase naa sa loxo bi wala fase naa sa kawar gi, dañuy jàpp ne kon lépp nga ko fase, ndax am fase munta xaaj, jëmm ji tamit munta xaaj, jëmm ji munta xaaj. Loolu cee mat a bàyyi xel. Kon ñu jàpp ne daal jigéen ji nga xam dañ koy fase, nañu xool ñaar yi.
Mooy li ñu tuddee pasem sunna ak pasam bidaa. Pasem sunna mooy ñu fase jigéen ji benn yoon te bañ koo fase ci biir jamono ji muy gisee baax wala mu nekk ci wasin, te ñu bàyyi ba mu nekk ci ak laab goo xam ne nii kenn àndu ceeg moom ci biir laab gi, ñu fase ko benn yoon. Loolu mooy fasem sunna, mooy mi nga xam ne moom la sunna digle. Bu loolu amul nag, pasam bidaa lay tudd. Ku fase soxnaam lu ëpp benn yoon, fase naa la ñetti yoon wala fase naa la ñaari yoon, fasam bidaa lañ koy tudde, waaye teewul day tàbbi, teewul day am, mooy am nga bakkaar daal ci li nga def. Ku fase soxnaam fekk mi ngi ci gis baax, fasam bidaa la, waaye teewul day tàbbi. Ku fase soxnaam fekk mi ngi ci ak laab, waaye ànd na ci ak moom, jaxasoo na ci ak moom, ba tey fasam bidaa lañ koy jàppe, waaye teewul day tàbbi. Nekk noonu ba tey nag, jigéen ñu ñu fase ci fase moo xam ne fasem payli la masalan, lislaam li mu santaane mooy ñu bàyyi ko ci biir kër gi, bañ ko génne, mu toog ci kër gi ba keroog ko iddaam di jeex. Bu iddaam jeexee na te ak juboo amut, mënuñoo àndaat, mu door a takk ay bagaasam dem ñibbi. Loolu mooy li lislaam santaane. Donte nag dana jafe nga gis ko, lu bari ci jigéen ñi bu ñu leen fasee am mer la ñuy àndal, daanaka bis boobu duñ fa fanaan, dañu daal di yóbbu seen bagage dem ñibbi. Te fekk li ñu digle woon mooy ñu toog, ndax léeg-léeg mën naa am mer lay doon, léeg-léeg ñàkk a déggoo lay doon. Bu ñu waxtaanee rek lépp mën naa giifaat wala sax idée ji jeex. Lu ko mooy rek mooy day dem seen kër nga toppaat ci di ko dabajiwaat, di dem di waxtaan yi, dafa yónnee ji ngir mën a dellusiwaat. Te loolu bu nekkoon ci biir kër gi ci lay gën a yomb. Ni ki noonu fase bu amee tamit nag, ñu bàyyi xel ne du warta jur ak xasanteeg bañanteeg, ku nekk di wax sa morom lu ñaaw ak di weer sa morom, déedéet. Waruñoo fàtte bànneex ak ngëneel bi dox seen diggante. Suñu borom ne: wala tansawul fadla baynakum, bu leen fàtte nag lu baax lu dox seen diggante. Donte tàggoo am na it nag, bul fàtte ne yéen ñaar mos ngeen a dund jàmm, mu defal la teraanga, yow it nga defal ko teraanga, ngeen fàttali ko loola, ngeen jàpp ne du ngeen ay noon. Yàlla dogaloon ngeen sëy, moo dogal tamit sëy bi jeex na, ku nekk mën a dem ci ay yitteem. Waaye warta nekk ak bañante ci ñaar, ñoom ñaar, wala sax ñaari famille yi sax di ci bañ a di ci àgg sax bay xuloo wala ñuy bañ a dootuñ tuddanti. Niki noonu tamit nag, bu fekkee ne fase am na te soxna si yor ay doom it, am ak doom ak moom, ñu xam ne doom yi nag ku jigéen ki moo ci gën a yey ci yor leen. Ku jigéen ki mooy soxna si moo gën a yey ci yor doom yi, li fekk nag amaatugul beneen borom kër. Saa bu amee borom kër nag, léegi day wàcc, dootu amati xaq, léegi day toxu ci yaayam. Comme ni ko loolu tamit buntu boppam la boo xam ne borom xam-xam dañ koy jàngale, ñu koy tudde baabul xadaana ak yu demee noonu. Kon yaakaar naa ni daal loolu buñ ko tënkee, xanaa la ñuy topp rek mooy nga xam ne lu am solo la, mooy koo xam ne fase na soxnaam, mu yëkkati dara jox ko ci loolu. Ku ko man, koo xam ne mën na ko daal, bu fase soxnaam mu yëkkati dara neexale ko ko daal jox ko mu dem. Loolu suñu borom nee na koo xam ne nii sa man-man yaatu na, nga jox ko lu yaatu lu bari. Koo xam ne sa man-man tamit demewul noonu tamit, la nga am rek nga jox ko. Kon loolu buntu bu rafetal la ak buntu seq teraange. Te bañ a def rek ñenn ñi def, bu ñu xasee àgg ci tas daanaka xëccoo ko xëccoo ay bagage ak fourneau bi maa ko jënd ak jëndoo ko, télé bi maa ko moom ak lii moomoo ko, ñu werante ci yooyu ba daanaka day mujj dootoo xamante lu muy doon. Loolu it gënut. Li gën sax mooy lu muy kii rek nga bàyyi ko lu mu soxla rek mu yóbbu, lu mu soxla rek mu yóbbu, lu mu fi bàyyi rek nga xam ne moom lii moo ko fi bàyyi nga jël. Ndax lu mu gàtt gàtt dund ngeen jàmm, dund ngeen nekkee nu bànneexu, dund ngeen ci xéwal. Kon bu Yàlla dogalee lii am it, ngeen xam ne Yàlla dogalee fii la yam, mu jeexee ci jàmm, jeexee ci teraanga, loolu mooy li gën. Kon xam naa yu tënk foofu rek, ndax mel na ni ñu ngi xaw a cate. Di jégalu bu baax nag ci waxtaan wi ni mu demee. Sunu yéene rek mooy mu gënoon a jot te gën a leer. Kon lu ci jub rek xéewlu Yàlla la ak mbaaxam, lu ci dëng tamit ñu xam ne sunu gàttañlu rek la. Ñu delluwaat ni ñu ko waxoon ci njëlbéen ke, di sant bu baax sunu mbokk yi, sunu Waajur yi ak sunu nijaay yi, sunu kilifa yi nga xam ne ñooy saytu liggéey bi fii ci barab bi te boole ñu ci yiw yi. Waaw, ndax ku la woo ci fàttalante ci diine mooy dalaa woo ci lu baax rek, kooku amoo payam. Kon yàlla na Yàlla fay leen te dëgëral leen te dolli seeni xéewal, dolli seen wér, guddal seeni fan te mottali seen yéene ci lislaam. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf sëriñ Cheikh Ahmadou Bousso ci waxtaan bu am solo yi nga xamante ne moom nga ñu doon defal léegi. Ñu ci sant bu baax a baax, ci ngërëm, di la gërëm ci fasaaxa gi. Xëy na mën nañoo wax ne waajal gi xaw naa des, ndax biñ la ko waxee ak léegi yàggut, ci une semaine rek lay tollool wala du ko mat. Waaye yitte ji nga ko jox ak ni nga ko yaatalee nii ak ni nga ko leeralee nii rek mooy wane ne mbir mi ñor na la. Kon ñu ngi ciy sant bu baax. Sama kàddu turu laaj na bi xëy na duñ guddal liñ noté woon yëpp, duñ ko mën a bind, waaye ay laaj rek yoo xamante ne rot na fi ci jëm ci wàllum waxtaan wi nga xam moom lañ doon waxtaanee, ñu dabante ak waxtu wi rek balaa dog jot. Laaj bu njëkk bi, kii dafa wax ne dafa am soxna soo xamante ne boroom këram moom boroom këram dañoo am ay jafe-jafe ba boroom muy ñaan baat. Boroom kër gi nag ne ko: "Boo ma joxee li ma la joxoon, incha Allah man dinaa la fase." Léegi nag mu gis beneen góor, góor googu nag ne ko: "Mën naa laa fayal, waaye su ma la fayalee nag après danga may sëyal." Léegi muy laaj ndax loolu ban gis-gis la ci diine am ba baax.
Waaw, li ñuy tuddee summi konte, maanaam mooy jigéen ji wax boroom këram ne ko: "Kaay ma jox la nangam te nga fase ma." Loolu lu ñuy waxtaan bu juboo rek la. Loolu mën naa doon lam ko joxoon, mën na koo yées, mën na koo ëpp. Kon bu juboo góor gi rek ba góor gi ànd ci, su ko joxee loola fase ma day am. Bu juboo keneen nag koo xam ne kooka lay waxal ngir kooko fay ko it, loolu moom beneen kii la boo xam ne jotewut ak dara sëyam bi mu nekk. Kon mën naa am keneen koo xam moo koy fayal. Su ko fayalee ba noppi nag ba mu jox ko, xam nga léegi sëy ba jeex na, góor yi du ko mën a te fayli, ndax parce que mu dog la moo xam ne mënu su ko fayli. Su noppee nag góor googu bu ko bëggee takk mën na koo takk, su fekkee ni góor ñu xool keneen rek.
Ok, jërëjëf sëñ Cheikh. Laaj bi am na tontu bi am na solo lool, jërëjëf. Naa laaj bi ci toppaat mooy laaj rubu dinaar ñaata lay tolloo ci franc CFA, rubu dinaar bi nga doon wax léegi.
Waaw, loolu dama fàtte laaj bi may ñëw nu mu toll, waaye xam naa ne ci jaaykatu or yi bu ñu la laajee, ndax dafa saxul ci benn place, moo tax prix bi day soppiku léeg-léeg, moo tax neexut a fixé fenn. Waaye boo laajee ki nga xam ne mooy jaay or dina la wax ñaata lay doon ci CFA bi. Loolu na 1,0625, yaakaar naa du ko sori, mooy benn gramme bu teg tuuti rek.
Ok, jërëjëf. Waaw, kii day laaj mu ne may bu njëkk moom fan lañ koy dugal, ci can gi lay dugg wala day beru boppam? May bu njëkk gi nga xam moom lañ xewal léegi di ci laaj xaalis bu bari, fan lañ koy dugal?
Waaw, loolu moom xam naa lu ñuy waxtaane la ci diggante ñaar ñiy sëy, waaye bokkut ak can gi, ndax ñoom can gi dafa mel ne mooy la ñuy joxe ca biir jàkka ji. Foog naa ne ay 4000 ak nangam du ko sori. Loolu moom ñëpp xam ne loolu ay can gi. Léeg-léeg moom lu góor ga di joxe la wala jigéen laaj ko ko mu joxe ko, loolu jotewul dara can gi. Loolu moom kuñ ko laaj nga mu ko joxe it, loolu wàññiwul dara, loolu seen diggante yéen ñaar rek. Soo ko mënee baax na, su fekkee mënu ko tamit ngeen waxtaan rek ci, ndax barabu waxtaan la, laajul ak ñàkk dégg yu mel noonu daal.
Waaw, li ci topp mu ne day laaj ne can ndax jigéen ñëpp ñoo koy tolloo wala am na différence ci seen biir, ndax dañuy jox kii di jox keneen wala déet?
Waaw, xam nga can moom dafa ñoom borom xam ñaari xaaj yi ñu koy def. Am lu ñu tudde as sadaqul musamma, nga xam ne góor gi bi muy takk ndaw si dana ko nangam laa lay jox, wala jigéen ñi nangam nga may jox ci can, ñu dëppoo ci ab lim. Am lu ñu tudde sadaqul misli, mooy dëkk bii kat jigéen ñi fi nekk nii ku fi takk li ci ëpp lu ñuy joxe mooy nangam, ñaari rek mooy te yooyu loolu mënees na koo jàpp. Waaw, daanaka ruq koñ boo dem da ngay seetlu na ñi ñu fi maye ci can nangam nañ joxe. Yaakaar naa bu dee ci dëkk bi daanaka can gi, can moom daanaka benn la, yaakaar naa coow du ci bari. Xëy na li jafe-jafe kenn mooy la ñuy joxe lu bokkut ak can bi, loolu mooy ki Waaye can moom amul jafe-jafe, daanaka ñëpp xam nañ ni mu toll. Foog naa ne 4000 li ci teg bariwul.
Waaw, di tamit nee na day gis daal bu ñu leen mayee ci jàkka yi, jumaa yi, ku góor gi di teew, ku jigéen gi di teew. Muy laaj ndax dañ faa war a teew wala ñàkk teew boobu moo gën, wala dañuy wax ne leen yitteel.
Waaw, léeg-léeg nag jàpp naa ne li ci ëpp nag ci aada lay dellu daal. Ñàkk a teewu ku góor ki wala ñàkk a teew ku jigéen ki, loolu ci aada yi, suñu aada lay dellu rek. Ñoo gëm ni buñ lay may doo teew, da ngay yable ak yu mel noonu. Waaye nag aayu nit ki teew, loolu sax moo gënoon. Yow mi ñuy may nga ñëw nangul sa bopp. Waaye nag aayu tamit nga bañ a teew, wut keneen ku la teewal. Waaw, ndax lu ci nekk mën naa nekk. Su teewee baax na, su teewul tamit wut ku ko teewal, kooko nangul ko ba tey baax na.
Ndax bu mujj bi, mu ne kii borom kër bu nekk bitim réew la, nee na dafa yónnee soxna message vocal ci WhatsApp ne ko fase naa. Léegi nag xëy na xelam dellusiwaat, avant soxna si di lire message ba mu gaaw a effacé. Muy laaj ndax xëy na xaw ma ko ci biir sax, muy laaj ndax fase mu tàbbi la wala déet.
Waaw, foofu nag jàpp naa ne bu dee loo xam ne ay wax la ak loo xam ne bind la, ñaar yu day wute. Ndax bu dee bind moom day yore àtteeb ndaw la yónni, wax ko ne ko boo demee sama soxna si ne ko fase naa ko. Kooku dañoo wax ne moom boo ko xasee wax rek jeex na, moo xam waaja àgg na wala àggut, dañuy jàpp ne fase ma tàbbi na. Bu dee looy bind nag, nga bind sa téléphone ne yow diw, xamaa ne bis ni ki tey fase naa la, da nga koo bind. Dañuy xool ba xam bi nga koy bind da nga cee ànd ak dogu ne tey jii nga koy fase, wala boog bi nga bind àndut ak benn dogu. Su fekkee ne dafa ànd ak dogu moom, boo xasee bind rek jeex na, même boo ko effacé tamit jotu ci tamit fase ma am na. Su fekkee ne àndut ak dogu nag, nga xam ne ko doon bind waaye taxul nga mu àggale fenn fi daal, ñoru la loolu daal, ba nga bind pare gis ndekete lii kat ëpp naa jàllale, nga gaaw dindi ko ba moom yëgu ko, ñu ne su boobaa am fase mu tàbbi. Jàpp naa ne dugal ko ci bunt boobu daal mooy gën a jege ak li borom xam na fiq di jàngale seen téere.